Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëriñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Bi hurmatil fatimi aftim nafsi an kulli ma yajuruni li habsi. Mbokk yi, mel ni démb foofu lañ daane woon insha allahu. Gannaaw bi nga xamee ne tudd nañ leen ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Alqaasimi ak Tahiri, te mooy Abdullah, waaye tudd itam Ibrahima, muy ñetti doom yu góor yi. Mu mel ni dañuy jàll rek kon tey ci doomu jigéen ñi. Bu ko defee, Fatima mii ñu waxoon leen ne mooy ki mag ci doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man nga ni ixtilaaf, rawatina ulama ushiri yi moom loolu seen mbaax la. Léeg-léeg nga gis riwaaya boo xam ne danaan la Fatima moo mag, léeg-léeg nga gis riwaaya boo xam ne danaan la Xaasima mag, léeg-léeg nga gis riwaaya boo xam ne danaan la Zeynabu moo mag. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne maanaam Fatimatu mooy ki gën a ndaw ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy ki ci gën a ndaw. Seynabu nag mooy ki ci gën a mag moom jëmmi Seynabu. Wa Seynabu hiya kubrahuna waxtalafo fiha wa fi qaasimin bilaqi fartasimi. Kon bi mu ñaanee ci darajaay Fatima na ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga feral samay bakkan ci wëlis lépp loo xam ne day bijji, daf may xëcc jëmee ma ci ak tëj. Kon doom yonent bi mel ni nettali woon na ñett ñu góor ñi. Xaasim waxoon nañ leen ne 2 at moo ci gën a gudd fan ci doom yu góor yi, 2 at lu teg moom la dund faatu. Ibrahima moom at ak lu teg, Abdullahi moom it yàggut fi, moom it kasaalika. Xaasim daal moo ci tene. Bu dee doomi jigéen ñi nag moom jot noonoo dem ba sëy, am nañu ci sonn am njaboot, donte sax njaboot gi lawut, waaye Fatima rek moo ci am njaboot goo xam ne tabarikalla foo ko tuddee rek nga xam ne ay njabootam dañoo am histoire. Fatima mi moo jur Huseynu ak Asan. Am na ku ñuy wax Huseynu ak Asan, jur na Huseynu ak Asan, ak ku ñuy wax Muhassin, ak ku ñuy wax Seynabu ak Ummu Kalsum. Am na ñu ci yokk ba tey Roqiyatu, bokk na ci ñi mu jur. Lu tax Muhassin nag moom miinuñu ko ci histoire, moo ko Roqiyatu, mooy dañoo wax ne ñoom seen waxtu ndaw ci lañ faatu. Fatima ak Ali ñoo leen jur, waaye dañoo wax ne dañoo gaaw faatu lool, moo tax seen histoire siwut. Seynabu moom di doomi Fatima, ki ko doon denc mooy Abdullah ibnu Jaxfar. Bi mu ko dencee am na ci doom ji ñuy wax Aliyu ak Abbas ak Xawnihim ak Muhammad ak Umu Kalsum. Umu Kalsum moom it, moom nga xam ne Fatima ko ak Seydina Ali ñoo ko jur, am na ngir te lu bari bari. Boo demee ci téere bu ñuy wax Ishaaf da nga koo fekk. Umu Kalsum moom nga xam ne Fatima ko jur, ku ko doon denc mooy Omar ibnul Xataab. Omar ibnul Xataab jural na ko moom doom ji ñuy wax Zeydu. Waaw, am na ci doom ji ñuy wax Seydu, am na ci doom ji ñuy wax Seydu. Kon bu ko defee tey ñu war a dalee ci te Fatima mii dundam lépp boo ko calculé dalay jox 29 at. Dundam lépp moom Fatima. Te biñ ko may Sayyidina Ali 15 at la am. Waqat xawat sannatan jayban wa xamsata ashurin nisfan xafifan afsalal jisami. Nee na biñ koy may moom jëmmi Fatima, bañ koy may Aliyu booba 10 at la am ak juróom ak juróomi weer ak genn wàll moom la am. Moom nag ñu ngi ko may bi mu demee Madina ci ñaareelu at bi ca gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lañ ko may. Moom it gis nga njabootam ni mu lawee ak ni ko Yàlla defalee tawfeex ak xéewal. Waaye gis nga tabarkalla, 29 la, te foo tuddee ku baax tudd Fatima. Te bokk na ci jigéen ñi nga xam ne Yonent bi danaan wax ne Fatima de dafa mel ni ab dogit ci man, ndax da ko bëggoon lool. Moo tax sax ulamaaw siré dañuy wax ne doomi jigéenam ñëpp baax nañu, waaye Fatimata ak Ummu Kalsoom nee na fa xayru banaatihi, Fatimata ak Ummu Kalsoom ñoo gën ci doomi jigéenu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom Ay ngëneelam boo ko doon nettal digg ma yonent bi ak ni ko yonent bi bëggee woon, kooku maanaam doo fi jóg. Bu ko defee kon mën nañu jàll. Mu ne wa bi Roqiyata wa Saynaba fii nii atarda wal hijaaba kulla samani. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan wa bi Roqiyata, ci barkeb Roqiya, wa Zaynaba, ak ci barkeb Zaynaba, ik fi nii yàlla nag ma fegal atarda dàkkuk yàlla, wal hijaaba ak ciiraay, ak ciiraayu yàlla, kulla saman bépp jamono. Même Ibnul Hisaam moom dafa d'accord ne doomu yonent bi ki ci mag mooy Roqiyatu. Ibnul Hisaam moom loolu la d'accord. Waaw, Ibnul Hisaam moom bokk na ci wax ne doomu yonent bi salaay salaam moom ki ci mag mooy Roqiyatu. Kubra la daa Ibnul Hisaam yi min banaati rasulina Roqiyatu. Waaw, moom dafa jàpp ne moom Ibnu Hisaam Roqiyatu moo ci mag, waaye riwaaya bu moom dëgërul. Roqiyatu mii mi ngi judd xaama jalin, mooy yonent bi salaay salaam bi mu amee 33 at ci la Roqiyatu judd. Bu dee Seynabu mii nag moom mi ngi judd bi yonent bi salaay salaam amee 30 at. Kon ñi nga xam ne dañoo wax ne Seynabu moo mag, ñoom dañuy jàpp ne comme yonent bi salaay salaam bi mu amee 25 at ci la takk soxna te mooy Xadija. Ñu ne kon diirub 5 at yooyu mën na ci juraat keneen, kon Xaasim moo mag. Ñu bëri ñoom dañuy sukkandiku Xaasim moo mag ci doomu yonent bi. Bu fekkee moom ci fanweerul at bi ci la judd moom Seynabu, te ñu ne moo mag ci doom yi, 5 weer wala 5 at kanaan nit du ko denc kay te amut doom, loolu bëriwut liñ koy gis. Nit ku amee soxna 5 at te amut ak moom doom, ñu ne kon Xaasim moo mag, Xaasim mën naa judd ci diggante bi. Bu ko defee ñu ne Seynabu kon moo judd ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 30 at ci la judd. Ñoom ñëpp Xadija moo leen jur. Xalaa ko li al Seynabu moom borom xam-xam ñu bëri dañu d'accord mooy ki mag ci doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seynabu moo ci mag. Noonu la amee wute itam ñii ne Xaasim, nga xam ne ixtilaaf na ma la ko waxee rek, ixtilaaf moom baaxoo naa am fu ne, waaye rawatina ci doom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la gën a bëri. Kon Seynabu mii bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 30 at ci la juddu. Moom Seynabu, yàlla na ko yàlla dolli ngërëmam. Moom nag ku yàlla mayoon la moom Seynabu mii. Ki ko doon denc mooy Abul Haas. Abul Haas moo ko doon denc. Bi ko Abul Haas denc itam am na doom, am na ci doom ji ñuy wax Xaali ak Umaama. Umaama moom siiw na, def naa ne mooy soxna ci Seydina Ali soo ngeen di dégg. Lu ko war la mooy Fatima bi mu faatoo dafa dénkaane woon maanaam Umaama mii di doomi Seynabu, maanaam nañ ko may Seydina Ali. Gannaaw loolu itam Seydina Aliyu bi muy faatu dafa dénkaan woon ñu wax ko Muqira, maanaam ñi jox ko Muqira ibnu Nawfal. Muqira moom it gannaaw bi mu ko denc itam am na ci ku ñuy wax Yaxya, juróon na ko ku ñuy wax Yaxya. Xali nag mooy koo xam xali bi muy doomi kii, muy doomi Seynabu gii. Yonent bi da ko bëggoon lool ba da ko daan porté. Wax nañ ne ci mbaam da ko daan porté. Bu dee Umaama mi nag wax nañ ne julli, maanaam yonent bi salaay salaam mos naa julli julli suba, Umaamatu yéeg ci kawam. Nee na bi Umaamatu yéegee ci kawam fekk boobu mu ngi sujjóot, waaye nangutu sigi, dafa bàyyi ba Umaamatu wàcc mu dindi sujjóotam. Naka noonu bu taxawee di jàng saar, Umaamatu yéeg ci kawam, feeg wàccut itam tabarkalla duru koom. Nga xam ne yonent bi salaay salaam da leen bëggoon lool, ñoom ñëpp Seynabu moo leen jur. Seynabu mi nga xam ne mooy doom yonent bi salaay salaam, te ki ko doon denc mooy Abul As, moo jur Ali ak Umaama. Gannaaw si itam Umaama dañ ko joxoon Seydina Ali, nga xam ne Fatima moo ko dénkaane woon ngir Seydina Ali takk ko. Waaye itam gis nga Seydina Ali bi muy faatu dénkaane ki ñuy wax Muqiratu ibnu Nawfal, mu denc ko moom it am ci doom ji ñuy wax Yaxya. Kon moom seen histoire lu bëri bëri ngëneel la, ñoom seen histoire dafa bëri ngëneel lool. Bu ko defee Roqiyatu mii moom njëkkoon nañ koo may moo Ummu Kalsum ñaari doomi Abu Lahab. Yonent bi Abu Lahab lu muy bon bon terewut ay doomam mayoon na leen soxna, te muy Xotaybatu ak Xotbatu. Waaw, kii ñi may ko Roqiyatu muy Xotbatu, Xotaybatu ñi may ko Roqiyatu, Xotbatu ñi may ko Ummu Kalsum. Waaye ñoom nag daanaka yàgguñ sonn ñu am jabar, ndax bi sóoratu saar yi wàccee rek te muy tabat yadaa abi lahabin, ci lañ tas sëy ba, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leen jël.
Doom yi yëpp nag fekkee nañ gàddaay yonent bi salaay salaam. Kon sëñ bi ñaan na wa bi Roqiyata, ci barkeb Roqiyata, wa Saynaba, ak ci barkeb Saynaba. Mu ne ik fi ni Yàlla nag ma fegal atarda dàkkug Yàlla, wal hijaaba ak ciiraayug Yàlla kulle saman bépp jamono. Yàlla am na ci ay jaamam ñoo xam ne duñ jege yërmandem. Atarda maanaam baat bu garaaw la. Yàlla am na ci ñoo xam ne fuñ bëgg a dem rek Yàlla da leen di xaj. Mel ni yow mu amee saw yet, am nag woo xam ne dafa bàyyeekoo ci say nag di dem ca mbalka ba di naan. Ni ngay jëlee sa et maanaam ba noppi di ko xaj naw yi mu dëpp. Yàlla am na ci jaamam ñoo xam ne yegg nañ foo xam ne ci bonaay ak ñàkk yërmande tabarkalla da leen koy def. Waaye am na ci jaam ñoo xam ne itam day doxale ciiraay, maanaam loo leen mën a wan rek duñ ko mën a gëm. Loo leen mën a wan rek duñ ko mën a gëm. Xatama laahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim xisawatun. Yàlla dafa lënkal seen xol kaste ko. Wa in yaraw kulla ayatin la yuminu biha. Buñ gisoon mboolem kéemaan yu mën a tax ñi mën cee tegtaloo gëm Yàlla itam duñ mën a gëm. Parce que lu ko waral mooy hijab. Yàlla dafa jël ciiraay maanaam doxale ko seen diggante ak seen borom tabaraka wa taala. Waaye kas ka seen xol yi nga xam ne lëndëm rek moo ci nekk. Fuñ toll duñ nekk ci yërmande Yàlla, Yàlla da leen di dàq rek di leen dàq. Moo tax mu ne ak tata dàqu Yàlla wala hijab ak ciiraayu Yàlla ku la sama bépp jamono, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci barkeb Roqiyatu moom ak Saynabu. Nga xam ne daanaka mën ngay wax ne ñoom ñaar kon sëreewun. Ndax ki bu fekkee yonent bi salaay salaam fanweeri at bi mu amee fanweeri at ci la Saynabu juddu, ba mu amee fanweeri at ak ñett ci la Roqiyatu juddu. Kon Saynabu da nga naan kon Roqiyatu moo ci topp. Mu ne kon wa ummani dunya wa uxra bil karam bi ummi kulsumin wa janib nii ni xam. Mu ne yow sunu borom wa umma nii na nga jëmale ci man dunya fii ci aduna wa uxra ak alaxira bil karam ci ay tedd nga, bil karam ci tedd nga. Bi ummi kulsoomin ci barkeeb doomu yonent bii ñuy wax Ummu Kalsoom, waaye was jannib nii maa ngi lay ñaan nga sëril ma li nga xam ne an ni xam mooy mbugal. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga jëmale ci man fii ci àdduna ak alaxira ay tiraanga. Na nga jël ay tiraanga maanaam jëmale ko ci man fii ci àdduna ak alaxira, waaye na nga ko def ci barkeeb doomu yonent bi nga xam ne mooy Ummu Kalsoom, waaye maa ngi lay ñaan nga sëril ma mbugal. Ummu Kalsoom moom it Seydina Ousmane Ibnu Affan moo ko doon denc, moo Roqiyatu yëpp. Xam nga Roqiyatu ñu ngi ko mayoon Ousmane ca Makka, fekkoon na gàddaay googu nga xam ne mooy Abasa, bokkoon na àndatoon nag Seydina Ousmane dem gàddaay. Amoon nañ itam sonnoon naa am doom moom. Waaw, moom Roqiyatu amoon na doom, doom joo xam ne dañ koy wax Abdullahi. Waaye doom ji ndeysaan 6 at rek la dund. Biñ ñëwee Madina, bi yaay ji faatoo yàggu dara moom mu faatu. Waaye nag moom faatoo moom doom ji dafa am lu ko sabab. Wax nañ ne benn séq moo ko topp ci ñaari bëtam yi, feebar ba moo ko topp. Ndax xam ngeen ne booba jamono yooyu docteur yi amuñ, médecins yi amuñ, loolu moo ko waral. Moo tax mu dal di cee faatoo, nga xam ne 6 at rek la am. Kon doom jooju rek la am. Waaye gis nga itam moom it gannaaw bañ demee xare ba daal daanaka dañuy ñëw rek moom di ko denc ji. Moom nag am na ngëneel lu rëy. Seydina Ousmane ibnu Affan moom mooy ki ko jullee, ndax moo doon jëkkëram, moo ko dencoon. Moom Roqiyatu Seydina Ousmane moo ko jullee. Waaye Ummu Kalsoom mii nag ku bëri woon ngëneel la moom it, nga xam ne digganteem ak Seydina Ousmane maanaam Yàllaa ko takkee ca Aras wax yu, maanaam Jibril moo ñëw xamal ko ko na ko Yàlla may na lu Ummu Kalsoom. Kon ci wax yi la ko ñëwee. Ummu Kalsoom mii nag ku bëri bëri ngëneel la moom Ummu Kalsoom, ku bëri bëri ngëneel la. Buñ doon nettali ay ngëneelam du jeex moom jëmi Ummu Kalsoom mi. Waaye moom Seydina Ousmane mi ngi ko jël, mi ngi ko takk gannaaw bi Roqiyatu faatoo ci atum ñetteel mi ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye gis nga ñoom ñaar daanaka 6 at moom lañ dund, ndax atum ñetteel mi ci gàddaay gi ci la ko takk moom Seydina Ousmane, ci la takk Ummu Kalsoom mii. Atum juróom-ñeenteel mi nag ci la faatu. Bi mu faatoo nag am na ngëneel gu toll ni jëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko jullee. Wax nañ ne ña ko doon sang sax mooy Ummul Atiyati ak Asmaa'u bintu Umaysin ak Safiyatu, ñii ñoo ko doon sang. Bañ pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jullee. Kon moom it gis nga ne am na ngëneel loo xam ne kenn amul ko, ndax bàyyi moo ko jullee. Kon bu ko defee Ummu Kalsoom ngoog, mu ne maa ngi la ñaan nga jëmale ci man aduna ak alaxira ci ay tiraanga ci barkeb doomu Yonent bi nga xam ne mooy Ummu Kalsoom.
Waaye nag maa ngi lay ñaan nga soril ma ak ñi xam mbugal. Ñoom ñaar nag am nañu werante ba tey ci siira. Ñii dañ na Roqeetoo mag, ñii ne Umu Kalsom. Waaye ñu ëpp maanaam dañuy jàpp ne Roqeetu moo mag. Moo tax moom lañ njëkk may Usmaan mu faatu, ñi del la mayaat ko Umu Kalsom mu faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ma amoon 100 doom ma lay may par benn par benn par benn muy dee, bu faatu rek ma mayaat la beneen. Waaye dafa fekk boobu yonent bi doom yëpp maanaam sëy nañ. Moo taxoon mu gën ci Yàlla ne bu ma amaatoon beneen doom dinaa la ko may. Nga xam ne kon saxaaba yi loo ci déggee mooy ñoom ñëpp dañoo nawla wante woon, nañ daan mayante ay soxna. Bu dee Baboucar ak yonent bi gis nga, Omar ibnul Xataab moom it ak yonent bi gis nga, kenn ku nekk yaa ngi may sa morom soxna. Loolu yëpp loo ci dégg rek mooy dañoo nawle wante woon. Bàyyi na wax jooju mu ne bi Aws ibni Amirin wa harrami wa haqi masruqin taqabal kalimi. Mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan bi Aws ibni Amirin, ci barket Awsi Ibnu Amirin. Awsi Ibnu Amirin nag xëy na dafa jubla wax rek Uwaysu Sool Xarani. Uwaysu Sool Xarani ku Yàlla mayoon la, fekkoon na jamono yonent bi salaay salaam, waaye gisantiwuñ. Moom na lu taxoon gisantiwul yonent bi moo yaayam moo feebaroon. Yaayam maanaam yaayam ji feebar moo doon jihaatam moom jëmi Uwaysul Xarani. Yonent bi mosut koo gis bët ak bët nii, waaye nag daan na gisante moom ci baati, ndax Yàlla daan na ko muññil ak ciiraay muy gisante ak moom. Ba ku demee ne Aliyu ak Omar, yonent bi daan na toog ba yàgg mu ne leen Uwaysul Xarani de fu ngeen ko gis rek na ngeen sàkku ci moom ñaan lu ku Yàlla mayoon la. Ba Omar sax jotoon na ko gis ak Aliyu yëpp, waaw, ba mu wax fa ay wax yéema moom Uwaysul Xarani na ko ah yéen kay yéen ñu jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen kay lañ war a sàkku ak ñaan, waxuma laa ñun ñu ko sori. Yonent bi daan na toog ba yàgg sax mu ne man de dafa mel ni dafa am lu may xeeñ côté Yaman, maanaam dafa am lu may xeeñ côté Yaman, maanaam dafa mel ni Yàlla daf may xeeñ côté Yaman, te buñ xoolee côté Yaman moom aussi mii lañ fay fekk. Nga xam ne diggante mi ak Sëñ Tuubaa bi muy taalif Wasilatu Rubon, xew-xew bu rëy xewoon na seen diggante ñoom ñaar bi Sëñ Tuubaa di taalif xasi Wasilatu Rubon. Uwaysul Xarani mu ne maa ngi lay ñaan ci barke Uwaysul Xarani, waaye nag wa xaram yi maa ngi lay ñaan ci barkeb xaram. Xaram yi nag day nekk taabeena, ndax xaram moom kenn miinu ko ci saxaaba yi. Xaram nag am na bu ñuy wax Xaram Ibnu Xutbata Ibnu Sanaan, xëy na sëñ bi jublu ci wax kooku nag taabeena loon, ku Yàlla may na moom it, waaye nag ci taabeena la bokk. Moo tax Sëñ Tuubaa xeebu dara, ñëpp day tawsul ci seen barki di ñaan Yàlla nangul ko. Moo tax ma ne bi Aws Ibni Amirin maa ngi la ñaan ci barkeb Awsu Ibnu Amirin wa xarami ak waaju baax ju tudd xaram te mooy taabeen yi ci la bokk. Waaye nag waa xaqi Masruux maa ngi lay ñaan ci xaqi Masruux taqabal Yàlla nag ma nangul kalimi sama xasida gi. Masruux moom it am na Masruux moo xam ne ci taabeen la, ñi koy wax Masruux Ibnu Ajdaa, Masruux Ibnu Ajdaa. Waaye nag lañ ko gënoon a miine mooy Aba Umayyata, dañ ko daan woowe Aba Umayyata moom Masruux mii. Moom it ci taabeen yi la, ku Yàlla mayoon xam-xam la, waaye nag ku Yàlla mayoon yitte ju kawe la moom Masruux mii ci taabeen yi la bokkoon. Sëñ Tuubaa ñaan na ci barkeem na waxaqi Masruuxin taqabal kalimi, maa ngi lay ñaan ci xaqi Masruux, maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga nangul ma sama xasida gi. Mu ne wa bi rabbiha maa ngi lay ñaan ci barkeem Rabiha, wa bi jaahil aswadi ak ci darajay aswad xab maa ngi lay ñaan nga may lii ñaan istiqaamatan ak njub, wa qawi maa ngi lay ñaan nga jubbanti awadi samay dëng-dëng. Mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Rabiha. Rabiha nag am na Rabiha moo xam ne ci saxaaba yi la bokk, fekke woon na xare Badar. Sëñ Tuubaa sax mi ngi nettali ay mbiram ci xasidaam gu tedd goog nga xam ne mooy asmaawu ahlu badrin, nga xam ne mboolem tur ñu teewoon Badar Sëñ Tuubaa tudd na leen fa. Ma ngi fay ñaan ne wasux ridaaka ila rabihe wastari mini abadan ma bien. Kon bu dee Rabia moom la ci sëñ bi jublu, Rabia moom fekkoon na xare Badar, ndax Sëñ Tuubaa lim na ko ci asmaawu ahlu badrin te jàpp nañ ni itam moom la. Waaye am na beneen Rabia itam, Rabia ibnul Xusaym, moom ci taabiin yi la bokkoon, moom Rabia ibnul Xusaym. Kon Sëñ Tuubaa xewu dara. Aswad mii itam am na aswad moo xam ne moo jur Miqdaad, Miqdaad Ibnu Aswad. Am na aswad moo xam ne moo jur Miqdaad. Waaye itam am na aswad moo xam ne dañ ko wax Aswad Ibnu Yasid ak Naqi, bu dee moom ci taabiin la bokkoon. Bu dee nag aswad moom taabiin la. Bu dee aswad mi nga xam ne nag moom moo jur Miqdaad, kooku bokk ci taabiin yi.
Ndax Miqdaad fekke woon na xare Badar, Sëñ Tuubaa ngi koy nettali moom it ci asmaa ahlu badrin. Kon Sëñ Tuubaa daal nee na waaqi masruqin taqbal kalimi wa bi rabia, maa ngi lay ñaan ci barke rabia wa bi jaahil aswad ak ci darajaay aswad xab, maa ngi lay ñaan nga may lii ñaan istiqaawatan ak njub waqawi, maa ngi lay ñaan nga jubbanti awadi awadi samay dëng-dëng. Maa ngi lay ñaan daal nga teg, maanaam nga may ma ma sax dàkk ci istiqaama, mooy jaar ci yoonu jub kocc nga xam ne du ma ko jàdd. Maa ngi lay ñaan nga may ma ko. Mu ne bi Haamir Ibni Abidi Rahmaani wa bi abi Maslamatal Xawlaani. Mu ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan bi Haamir Ibni Abidi Rahmaani, ci barkeb Xamru Ibnu Abdurahman Ibnu Awfi. Maanaam kii Xamru mi doom la ci Abdurahman Ibnu Awfi. Abdurahman Ibnu Awfi maanaam dafa bokk ci turam yi Habidi Rahman lañ ko doon wooyee. Am na ñu ko doon wooyee Abdul Malik. Bu dee Abdu Amrin nag moom lañ ko doon wax ci jamono jaahili yi, moom lañ ko doon wax. Waaye nag yonent bi moo ko jox turu mag yi te mooy Abdurahman Ibnu Awfi. Kon ñaan na ci barkeeb doomam ji wa bi abi Maslamata ak ci barke abi Maslamata alxawlaani yi. Moom it ba tey Xamru moom it ñoom ñëpp ay taabiyaan lañ. Bu dee abi Maslamata alxawlaani yi moom it ci taabiyaan yi la bokk. Waaw, ñoom ñëpp ci taabiyaan la bokk. Kon ñaan na ci barke Xaamir Ibni Abid Rahmaani te mooy ñu gën koo miine ci Xamru Ibnu Abdurahman Ibnu Awfi. Waaye nag ñaan itam ci barkeeb abi Maslamat alxawlaani. Léegi nag buñ ñëwee la ñuy ñaan ci seen barki, bu subaa buñ ñëwee dañ koy nett insha.